Bu ko defee nag, bu xasee déglu, donte ne ab yéefar la, dégg na alquranul karim te muy wax Yàlla la ko tudde fii, su ko neexee gëm, su ko neexee wedd. Fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Wa in ahadun min almusrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaama Allahi summa ablighu ma'mana dalika bi annahum qawmun la ya'lamun. Loola kon tegtal ne alquran wax Yàlla. Donte nag léeg-léeg nga dugg ci alquran fekk fa mu mel ne daf koo wéer ci ar rasul al malaki. Moo tax nga fekk alquran léeg-léeg mu naan qul nazzalahu ruuxul qudusi min rabbika bil xaq, te jublu ci Jibril. Daf koo wéer ci moom, waaye jógewut ci Jibril, ca Yàlla la jóge. Kon ar rasulul malaki, ku mel ne Jibril, buñ wéeree alquran ci moom itam du ay waxam. Léeg-léeg itam nga fekk ci biir alquran mu wéer ko ci ar rasulul basari, muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Fala uqsimu bil xunnas aljawaari l kunnas wal layli ida asas wa subhi ida tanafas innahu la qawlu rasulin karim di quwatin inda dil arsi makin. Kooku moo qul nazalahu ruuxul qudus ñoo bokk, ndax ar rasulul malaki la muy Jibril, waaye du ay waxam ba léegi. Nga demaat feneen mu naan fala uqsimu bima tubsiruuna wa ma la tubsiruun innahu la qawlu rasulin karim wa ma huwa bi qawli saa'ir qalilan ma tuminuun wala bi qawli kaahin qalilan ma tadakkaruun. Foofa mel na da ko wéer moom alquran ci ar rasulul basari, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye teewul du ay waxam ba léegi nag. Kuñ ko man di wéer itam ku dul Yàlla, du waxi kooka, waaye wax Yàlla. Kon bu ne huwa kalaamullahi, génn na waxi ku dul Yàlla, du malaayika, du yonent, du jinne, du keneen. Beneen tënk ba mu ne waxi Yàlla la ju wàcce ca Yàlla. Mooy kon am na jëmmi jamono alquran nekkutoon ci kaw suuf, ñu dem ba jëmmi jamono mu ñëw ci kaw suuf, loolu lañ tudde wàcce. Loola itam lay tegtalam ci alquran mooy tanzilul kitaabi laa rayba fiihi min rabbil alamin. Nee na alquran jëmmi jamono nekkutoon ci kaw suuf, ba jëmmi jamono ñu wàcce ko mu fekk si waa suuf ñu koy jëfandikoo. Moo tax nag dañuy wax ne sunu borom daf ko wàcce ba ci asamaan su mujj si fii, muy tàmbali di wàcc benn aaya wala ñaari aaya ba ni alquran mate, waaye lu wàcce la jóge ca sunu borom ñëw ci kaw suuf. Kon wax Yàlla la joo xam ne Yàllaa ko wàcce ci jëmm, jëmm jooje itam mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolaa ko teqaleeg téere ya jiitu woon, lu mel ne Tawraat ak lu mel ne al Injil, ndax bee ñu ngi ko wàccoon ci yonent Yàlla Muusa, bii ñu wàcce ko ci yonent Yàlla Isa, te alquran ñu ngi koy wàcce ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñeenteelu jéng ba mooy alquran jàng ko moom rekk ak jaamu Yàlla la, su fekkee ka koy jàng jaamu Yàlla la ci jublu. Alquran jàng ko ak jaamu Yàlla la su fekkee ka koy jàng jaamu Yàlla la ci jublu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ku jàng benn araf ci téereb Yàlla bi, sunu borom fay ko ca aw yiw ca araf woowee. Te mu ne su ko ca fayee benn yiw, mën na koo ful ba man mat 10 yiw. Mu ne nag alif laam miim joo fekk ci boppam saar bu ne, bu ko jàppee aw araf, waaye jàppe ko ay araf yu bari. Jàppeel ne alif araf la, Laam araf la, miim araf la. Bu ci nekk nag boo ca amee benn yiw, sunu borom bu la ko fulalee am nga ca 30 yiw ci ñetti araf yooyu. Loolu itam moo ko teqaleeg leneen lu ñuy jàng, lu mu mën di doon, jàng ko mën naa bañ a nekk ak jaamu Yàlla. Juróomeelu jéng ba mooy baat yi wàcc ci alquran ak niñ ko sësaleeg niñ ko ràbbalee, ku dul Yàlla mënoo ko, ku dul Yàlla mënoo ko. Moo tax sunu borom dëkk luy nit ak luy jinne ne leen mënu leen a andi lu mel ne alquran. Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abidina fa'tu bi suratin min misli wad'u suhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqu nnaara allati waquuduha annaasu walxijaara uiddat lil kafirin. Kon baati alquran ak ni mu tëddee ba alquran ji mat, keneen mënu koo andi ku dul Yàlla. Juróom-benneelu jéng ba ci ba tey ci xamle gi te mooy bi ci mujj, mooy ay mbooloo ñoo tuxal alquran di ko jox mbooloo mu nuroog ñoom ba mu yegsi ci ñoom. Te mbooloo moomee bari nañ bari waay boo xamante ni jóge nañ ci barab yu wuute yoo xamante ni kenn munta gëm ne war nañu moo mën a dëppoo ci lu dul dëgg. Buñ waxee loolu nag dañuy génne yenn baat yoo xamante ni am nañu jàpp ne alquran la woon te ay bari benn benn doon ko nettali, loola duñ ko tuddee alquran. Jàng ko itam du tax nga am yoolab alquran. Loolu am nañ misaal. Kon loolu mooy alquran lugatan wastilaahan. Ñu teg ci tombam ñaareel bi, moo di ne alquran bam tàmbulee wàcc ak lu gaa yi man di wax, bam tàmbulee wàcc ci lañ ko tàmbulee bind. Ci lañ ko tàmbulee bind. Bam tàmbulee wàcc ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci la yonente bi xam ne lii wërta rëcc, mu tàmbuli di ko wattu, di ko garde, di seet ña mënoon a bind ca jamonoom itam, tam wóolu leen ne leen kaay leen bind lii di wàcc ci man. Ñooñee nga xam ne seen liggéey moo nekkoon bind alquran ji wàcc ci yonente bi, ñoom lañ tuddee kuttaabul wax yi, bindikati wax yi. Ñooñu wax nañ ne Abdullah ibnu Mas'ud ca la bokk, Ali ibnu Abi Talib ca la bokk, Zayd ibnu Thabit ca la bokk. Ñii ay bindikati wax yu lañ woon. Lu masaa wàcc yonente bi woo leen wala mu woo kenn ci ñoom ne leen kaay leen bind lii. Te amoon na ci saxaaba yi itam ñoo xam ne ni wax nañ ne mokkaloon nañ alquran jëpp, yemu ca, waaye buñ ko mokkalee ba noppi daanañ ñëw ci yonente bi di tari ci moom, mu di leen déglu, muy déglu lañ mokkal ba xam tege na ci aw yoon wala déet. Ba wax nañ ne ki mujj a tari ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy Zayd ibnu Thabit radiyallahu tabaraka wa taala anhu. Nee nañ at mi fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam jógee, ginnaaw bi nga xamante ne yonente bi nafar na ànd ak Jibril alquranul karim ba noppi, Zayd ibnu Saabit ñëw na nafaraat ci yonente boobu alayhi salaatu wasalaam, mu déglu ko, mu jàng alquran, te yonente bi nangul ko ne ko nii nga ko jànge ni la. Kon ñu déggee ci loolu ne alquran bi mu tàmbulee wàcc ci lañ ko tàmbulee bind. Ñu déggee ci ne itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam wuy ji wut boroomam lu dul ne fekk na alquran dajale nañ ko, lenn ci saxaaba yi mokkal ko. Am na ñu ne sax lim ba ko mokkaloon ba fi yonent bi jógee mat nañ 100 yu tofal, mat nañ 100 yu tofal. Donte na sax loolu am na wuute, ndax am na ñu ne kat ña nga xam ne seen ak mokkal alquran wéroon na ba fi yonent bi jóge kat ñeent lañ ci xam. Ali ibn Abi Talib ca la bokk, karamallahu wajha, Maaz ibnu Jabal nee nañ ca la bokk, Abdullah ibnu Mas'ud nee nañ ca la bokk, Zayd ibnu Thabit nee nañ ca la bokk. Kon alquran lu masaa wàcc ñu bind ko.
Meneen mbir ma nga xamante ni bëgg nañ ñu bàyyi ko xel itam mooy ña daa bind wax yu ñoom la wàccoon lépp bind nañ ko, la wàccoon lépp bind nañ ko. Xëy na nag doo dem ci lu matagut ak wàccam, doo dem ci kenn fekk fa lépp ndax lépp matagut. Loo xam ne ak wàccam matagut, doo dem ci kenn ci saxaaba yi fekk fa lépp ndax lépp wàccagut. Waaye nag lu man di wàcc loola bind nañ ko, téye nañ ko. Bi fi yonente bi aleyhi salaatu wasalaam di jóge itam lépp lañ bindandoo. Waaye nag man nga bañ a fekk lépp ci benn saxaabi, waaye buñ boolee saxaaba ya daa bind ñëpp bind nañ lépp alquran. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la ngir ñu xam ne ñoom ñoo ñëpp ku ci yërut léppi alquran itam yor nga ca lenn ba buñ dajalee lépp di kaamil bi, te def nañ loola nag. Moo tax dañ koo tuxal mu yegg si ci ñun, muy tuxal boo xam ne mbooloo ko tuxal te tuxal ga wér. Foofu liñ fi bëggoon a saxal mooy alquran luñ bindoon la, te yonent bi aleyhi salaatu wasalaam itam bi muy wuyu ji boroomam fekk na ñu bind lépp. Amoon na ci saxaaba yi itam ñu mokkaloon lépp. Amoon na ci saxaaba yi itam ñoo xam ne tari nañ alquran ci kanam yonent bi, ni nga xam ne yonent bi itam ni la nafaraat alquran ci kanam Jibril. Alquran nag bam ne cëpp la wuuteeg lanaar xamoon ci façon taalif ak façon bind. Ndax naar yi bu njëkkoon suñ masaa taalif ab téere dañ koy tudde diiwaan. Alquran bu fekkoonte ni day topp fa naar jaaroon rek mën naa ñëw ne diiwaan, waaye dafa bàyyi seen tur woowu ñëw ne alquran. Ñu xam ne kon kat lii bokkut ak liñ xamoon, muy benn. Ñoom naar itam buñ masaa def ab diiwaan def ca ay xasida, benn benn yooye dañ ko daa tuddee xasida. Alquran nag ay xaajam mu tudde ko ay saar. Kii ne xasida, mu ne suura. Muy ñaareelu lu teqale alquran ak lanaar xamul. Lenn saar yi alquran wala xasida, xasida ak naar bu njëkkoon boo beree way ya da nga koy tudde al bayt. Kii nag ñëw fopp saaru alquran ay benn benn yi nekk ci biir saar yi mu ne aaya la ko tudde. Xanaa loolu mooy ñetteelu lu leen wutale. Mujjantalu bayit ci naar bu njëkkoon xaafiya la ko daan tudde, kii ñëw ne faasila laa tudde. Ñu xam ne kon lenni alquran roowut ak lenni naar yi lañ xamoon ci façon taalif. Diiwaan lañ daan wax, di wax xasida, di wax bayit, di wax xaafiya. Kii ñëw ne alquran laay wax, as suura laay wax, al aaya laay wax, faasila laay wax. Loolu itam lu mat a bàyyi xew la ngir ñu mën a xam ne kat lii ñuy bëgg a waxtaane bokkut ak lu mbindeef indi, waaye lu tukkee fa sunu borom la. Moom alquran nag am fanweeri xaaj, fanweeri xaaj, ndax dañ daa fob ñaari xisib yu ne tudde ko xaaj, am 60 xisib, am ci ay ruban 240, muy 240 ci ay ruban, am ci ay sumun 480, 480, am ci ay saar 114, muy 114. Lii nag lu nekk rek dafa am ñu ko yittewoo. Ñi yittewoo alxuraan moo leen jaral ñu ci waññi waññi yii. Li ma aaye alxuraan sax ñoom jéem nañ koo xam ba ne mi ngi tolloog 6236, 6236 ci ay aaya lañ wax ne moom la alxuraan am. Li ma baat yi ñu ne mi ngi tolloog 77 437, 77,437 ci ay baat. Li ma araf yi Ñu ne mi ngi tolloog 323 671, 323,671. Mu wàcc ci 33 at. La ca njëkk a wàcc itam ci alquranul karim mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Looloo ci njëkk a wàcc. La tax sunu borom njëkk ko wàcc nag moo ko xam, waaye ku nekk am na sañ-sañu nag ne lii laa ci déggee. Sëriñ Mbàkke Abdourahman, yal na Yàlla yokk fanam ak wér-gu-yaram, nee na ku dégg loolu iqra da nga xam ne sunu borom dana xeet wii xeetu jàng la war a doon. Waxuma ne moom lay doon de, moom la war a doon. Ndax nee na iqra amul maf'ul, sëriñ ko wax de, mu ne mooy iqra kulla shay'in la wax, moom lañ fa xasafe, waaye lu mu ci mën doon nekk rek bismi rabbika. Jàmbaar la di. Loolu moo ci njëkk a wàcc ci alquran. Li ci mujj a wàcc wax nañ ne mooy aay 181 ci suratul Baqara, fa sunu borom di wax ne wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi humma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wax nañ ne aaya ji bi mu wàccee ak bi fi yonent bi jógee wuy ji boroomam ci juróom-ñeenti guddi la. Juróom-ñeenti guddi wax nañ moom la, muy wattaqu yawman jooju. Aaya bi gën a gudd ci alquran moom la gaa yi tudde aayatu dayni, muy aaya 281 ca suratul Baqara. Yaa ayyuha alladina amanu iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu, ba aaya ya jeex. Nee moo ci gën a gudd. Ñu nekk ak la leen yitteel rek, te ci alquran lañu waxtaan. Aaya ji gën a gàtt bu njëkkoon am nañu daan wax naan muddahammataani la, muddahammataani ca suratul Rahman. Waaye almarhum al ustaas Moustapha Anne al muqaddam at Tijaani ma ne woon Thiès, ca téeréem ba mu tuddee mi a masala quraaniya bi ajwibatiha, nee na moom bi mu gëstoo gis na ne muddahammataani gënta gàtt ci aaya alquraan yi. Ñu ne ko boo gis? Mu ne moom bi mu gis mooy summa nadar ca suratul Mudassir, aaya 21 ci suratul Mudassir, summa nadar, nee na moo gën a gàtt. Ah, loolu nag mi ngi noonu. Alquran nag mi ngi njëkk a wàcc bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam tollee ci 40 at, ci la njëkk a wàcc. Boroom xam-xam yi wax ne bi mu wàcc ma nga nekkoon ca lawhul mahfuz, ñu wàcce ko ci laylatul qadr ci weeru koor, wàcce ko ba mu yegsi ci asamaan su mujj si, ñu teg ko ci place bu ñuy tuddee baytul izza. Jibril nag tàmbale di ko wàcce foofa pari aaya wala pari saar, mu topp xew-xew yi ba mu mat 30 at, 23 at lay wax, damaa jumoon ci njëkk, 23 at. Moo tax sunu borom waxoon ne sahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kon saxala ne ci weeru koor. Waxaat feneen ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Loolu itam di tegtal ne kon laylatul qadr la weeru koor la itam. Tomb biñ ci tegaat mooy jagle yi alquranul karim am. Ba ca njëkk mooy ne alquran Yàlla daf ko wattul boppam ba kenn mënu cee soppi lenn, kenn mënu koo sànq, kenn mënu caa dolli, kenn mënu caa wàññi. Waxuñ ne nit ñi duñ ko jéem de, mën nañ koo jéem waaye du sotti.
Yàlla da ko wattu ba kenn mënu koo soppi, kenn mënu koo sànq, kenn mënu koo dolli, kenn mënu koo wàññi. Ndax sunu borom ci boppam moo ne maa koy gardeel sama bopp, feddle ko ci ay anam yu wuute. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun, ca suuratul xijri laaye 9. Ñu wax nag ne sunu borom du wàcc ci kaw suuf téye kaamil bi ne lii kenn du ko soppi, kenn du ko sànq, kenn du ko dolli, kenn du ko wàññi. Waaye day wut ay sabab yoo xamante ni li fekk mi ngi fi nekk alquran du fi jóge. Sabab ba ci njëkk mooy xeet wi mu ko wàcce tam njëkke ci ñoom, muy al umma al arabiya. Xeet wu nekk Yàlla dalaa baaxe leen, te nee nañ bokk na ci lim leen baaxe woon mën a mokkal, mën a mokkal. Daanañ mën a mokkal xasida gu gudd a gudd ci dégg nii rek, dégg mokkal. Ñooñu nag bu fekkente ni lu toll ne alquran wàcc na ci ñoom te Yàlla baaxe woon leen ñu mën a mokkal ca démb, buñ leen leen kaay leen mokkal dana leen war a yomb. Muy benn. Ñaareel ba, sunu borom waxtu wu nekk dafay waajale borom xam-xam yoo xamante ni ñu góor-góorlu lañ, ñu farlu lañ ci mokkal alquran, ñoo xam ne lay seen liggéey mooy jàng alquran ak di ko jàngale ak di ca yar seen ak njaboot ak di ko bind. Ñooñu nag mësuñ fee jóg, ndax alquran ba mu wàccee yàgg na, waaye ba léegi ñi ngi ak moom, maam yi di ko toxalante seen biir ba nim yegsee. Looloo tax nag jàngkat alquran yi bari lool, tàmbale ci jamono yi saxaaba ya ak ñëw seen ginnaaw ba yegsi suñu jamono ji. Kon bu sunu borom nee danaa wattu alquran, benn noonu ndax da koo wàcc ci xeet bu mën a mokkal. Ñaara ngi noonu dafay waajal waxtu wu nekk ak jamono ju nekk borom xam-xam yoo xam ne lay seen liggéey mooy liggéeyal alquran. Ñetteel ba nag daf koy def mu nekk loo xam ne lu yomba mokkal la. Looloo tax buñ dee wër àdduna si danañ fa fekk ay junni yu mokkal alquran. Te bu njëkkoon téere yi fi doon jiitu sunu borom xëy na jox leen woon garaat boobu, daf ko daa bàyyeeg ñam wàcce ci ñoom ñu gàddeel ko seen bopp. War rabbaaniyuuna wal ahbaaru bi mastuhfizu min kitaabillah. Waaye sunu borom nag bi mu dikkee ci alquran mu ne maa koy wattul sama bopp ngir ne damay fi wàcc ay sabab yoo xamante ni li feeg mi ngi fi alquran di fi des. Loolu nag daf koo def ngir xam ne mooy téere bi mujj bi nga xamante ni leetarab sunu borom bi mujj moom lay sàmm ba kere bis pénc. Daf koo def tam ngir mu nekk kiimtaan gu mag ki nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ko Yàlla baaxe, muy kiimtaan gu fi des nit ñi di ko tuxalante ci seen biir. Loolu nag yonente bi moo ko wax, moo ne amul kenn ci yonente yi koo kudul koo xamante ni Yàlla wàcce na ci moom ci ay kiimtaan ak i aaya lu jar mbindeef yi gëm ko. Mooy ku nekk jox na la loo xamante ni saw nit tax nañu war na caa mën a gëmee. Waaye mu ne nag man mii Muhammad liñ ma jox nag wax yu la bu ma Yàlla wax yu, te li ma bëgg mooy ëllëg bis penc kenn bañ maa ëppi ñu ma gëm. Ma min al anbiyaai nabiyun illa utiya min al ayaati ma misluhu amana al bashar wa innama kaana allazi utiituhu waxyan awxaahu llahu ilay fa arju an akuna aksarahum taabian yowma alqiyaama. Kon jagleel bi njëkk ci alxuraan mooy Yàllaa ko bëgg a gardeel boppam, wattul ko boppam. Bu ñaareel ba mooy téere bi mujj ci téere yi wàcce ci asamaan, moo féete kaw itam téere yi ci des yépp. Sunu borom moo wax ci alquran ca suratul maida aaye 48 ne wàcce nañ ci yow Muhammad téere boo xamante ni day dëggal la nekkoon ca téere yi ko fi jiitu woon, waaye moo leen féete kaw. Wa anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan alayhi. Loolu nag li muy firi mooy La nekkoon ca téere yooyee ñëw na ci alquran. Saraa lakum min addiini ma wasa bihi nuuxa walladi awxayna ilayka wa ma wasayna bihi ibrahima wa musa wa isa an aqimu din. La ca nekkoon dañ koo indiwaat ci alquran ba noppi dolliwaat ca lu nekkutoon ca téere yooyee, ba noppi alquran di seere téere yooyee. Lu ñëw ci alquran te dëppoog la nekk ca téere yooyee, wala lu ñëw ca téere yooyee te dëppoog la nekk ci alquran, ñu xam ne dëgg la. Lu wuuteeg luñ ne ca téere yooyee la bokk tam wuuteeg li nekk ci alquran, ñu ne du dëgg, ndax benn muy lu ñu folli wala lu ñu soppi, looloo ci mën a am. Ba noppi alquran yi mu ca waaye cosaani sariya yene woon ca téere yooyu yépp mu andiwaale ko, yokkaat ca leneen loo xam ne njëriñal mi déefee. Moo tax moo gën a mat ci téere yi wàcce ci asamaan, moo leen tëj itam, beneen téere du wàcc. Kon loolu ci jagleel la. Ñetteelu jagleel yi alquran mooy ni mu tëddee, mbindeef mënut a andi lu ni mel. Te sunu borom itam nee na mbindeef ak jinne, mbindeef moo làmboo nit ak jinne, kenn mënu ci andi lu mel nii. Ci suuratu Isra la ko wax, aaya 88. Dafa wax ne yow yonente bi, waxal nit ñi ne leen lii nit wala lii jinne suñ dajaloo woon ñoom ñëpp bëgg a andi lu mel ne alquran ji, duñ ko man. Doonte ne sax dañuy jàppalante, ku nekk andi la nga mën, nee na duñ ko man. Qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada al qurani laa yatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Kon loolu ci jagle alquran la, mooy kenn mënut a andi lu mel ne alquran. Ba tey itam waxuñ ne kenn du ko jéem. Ñeenteel ba bokk na ci jagle alquran mooy araf woo ci jàng, comme niñ ko waxe woon, sunu borom bu ko nangoo fay la ca tuyaaba. Ndax loolu moo waxoon ne alif laam miim, alif gi xaraf la, laam gi xaraf la, miim gi xaraf la, boo ci jàng ngir jëmmi Yàlla, sunu bindal la ci tuyaaba, te benn tuyaaba bu nekk sunu borom mën na koo ful ba muy 10. Juróomeel ba ci jagleem mooy lu jàppandee mokkal la, lu yomba mokkal la, jàng ko itam yomb na, ndax sunu borom moo ko baaxee loolu. Wala qad yassarna alqur'ana li dikri fa hal min mudakkir. Juróom-benneel ba ci ay jagleem mooy balaaxa bi ci nekk ak taarab alquran ak màggaayam. Loolu ku sori ci làkku arab moo koy mën a xam. Rawati woon na sax soo ko nàmpoon yaa koy gën a xam. Xam nga ñun ñi dañuy góorgóorlu rek ci làkku arab ndax nàmpuñ ko. Buñ yaakaar ne mën nañ cee raw naar ba ko nàmp, mën nañ ko cee raw ci làkk laa wax de. Sunu borom nag dana baaxee nit, moo xam muy làkkat wala muy arab, mën na koo baaxee mu raw mbokkam ki. Waaye ci aada laa bëgg a wax, ka ko nàmp war na caa mën a déggee loo xamee ne ka ko nàmpul du ko ca déggee. Waxuma nag ku dul arab munta raw am naar, waxuma loolu. Wolof bu ne la dawal, xam na ne dafa bëgg nga jóge fii déplacé ci place bi dem fële. Waaye bu ne la buddeekul ak fillil, yooyu yëpp ay xeeti daw la yoo xamante ni nag moom da nga yàgg ci biir wolof yi lool wala nga doon ko xam ne loolu daal bu ci nekk daw la, waaye bii gën a ëpp doole. Buddeekul nga xam ne moo ëpp doole. Moo tax ñi nga xamee dañuy wax ci alquran te jàng maîtrise wuñ làkku arab, toujours ci ay tooxi doona leen, ci ay tooxi doona leen. Mu ma ca ñàkk joxe misaal fii. Damaa mos a fekke koo xam ne tilaawul arab yi lay jàngale. Pour ñu def ndànk rek ci aw làkk boo ko dee firi te nàmpoo ko benn wala jaxasoo woo ka ko nàmp, lim la mën a jural léeg-léeg te doo ko yëg sax. Waa ji damaa fekk muy firi ca tilaawul arabiya bayit boobu di wax naan unaadihim bi yaa fikri wa yaa sawqi wa yaa xusni.
Mu bëgg koo topp par benn baat di ko firi. Unaadihim, dama leen di woo, bi yaa sawqi, naan yow sama cofeel, wa yaa fikri, yow sama xalam wala sama xalaat, wa yaa xusni, yow sama taar, ba jeexal. Njuumte lu rëy rëy la def te xam ko. Xam nga lu ko yóbbee? Ñàkk a jaxasoog naar. Xamul ne fikri aw turu naar la, xamul ne sawqi turu naar la, xamul ne xusni sax xusni mubaarak. Ay moroomam lay wax ne bu ma nekkee ci fi ñuy foyee dama leen di woo léeg-léeg, ee sawqi, ee fikri, ee xusni. Mu xamul ne ay alam la, mu ñëw ne tey dama koy firi. Xam nga kooko boo fii ne nii bala ngaa mën a dugal ci moom boppam ne ko maam juum nga, danga sonn, ndax da ngay dem ba indil ko naar bu tudd fikri, ne ko kii fikri la tudd, kii sawqi la tudd, kii xosni la tudd. Daal ne leen taxaw leen fee ma woole nag sawqi. Looloo ko mën a dugal ci boppam. Moo tax ku maîtriser wut làkkul arab rawatina bul di ubbi sa gémmiñ sax, rawatina ci alquran. Juróom-ñaareel jagleel ci alquran mooy bari loo koy jàng du tax nga yokkat, du tax nga yokkat. Bari loo koy jàng du tax mu sàppi la, rawatina su fekkee xam nga la muy wax sax. Foofu itam damay dellusiwaat ci loolu, rawatina su fekkee xam nga wala yaa ngay jéem a xam la muy wax, du la sàppi, ndax waxtu nekk nga ci mën a génne loo xamutoon. Suuratu Namli. Foofu muy waxee ne wa xusira li Suleymaana junuuduhu min al jinni wal insi wa tayri fa hum yuzaun. Du suuratu Namli la. Xissa boobu nga xamante ni moom lay nettali diggante Hudhud ak Suleymaan ba jàpp ci malikatu Saba, ba dem fa malikatu Saba duggee ci lislaam, ci lislaam laa wax, ba nim ca duggee bindi àdduna dong la fees dell. Bokk na ca lañ ca mën a génnee mooy kilifa day bëgg xabaar, kilifa day bëgg xabaar. Lii moom maa prox ndool di ko ci wax, ndax Hudhud moom la ko musal indi xabaar la. La uazibannahu azaban sadidan aw la adbaxannahu aw la yatiyani bi sultaani mubin. Waaye ba mu dikkee ba indi xabaar loolu ko musal. Kilifa day bëgg xabaar, xëy na li mu dul fréquenté fépp a tax. Benn ngi noonu. Ñaar ci xissa boobu ba léegi, kilifa boo ko dee bind ab lettre jëru nga cee xabaabal ndax amul jot ak jàng lépp. Allah ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Xool leen lu gàtt loolu, bismillahi rahmaani rahim, allah ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Fii ne ba ci àdduna si kilifay réew yu goog yi, boo ci doon bind lettre koo xamante ni dangaa fa paas ñetti paas bind ko, day jaar ci secrétariat mu seet la ko ci yitteel mu def ci rëdd rëdd bu xonq sax, boo yeexee kuttis mbir la koy def. Bu demee woon ko ne lii fi la sa mu jaamala yu bari yi nga fa defoon yëpp fi ne yow bëggoon kilifa gi yëg ko du ci jot, amuñ jot gi nee na. Moo tax nag foofu yaa ngi ko jànge ci bismillahi rahmaani rahim, allah ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Ak man ba tey génn moo foofu mooy ci waxin wi bu woyofee ñu jéggal ma ko, mooy li ñuy wax gondee munta ñàkk léeg-léeg, def luy gondi nit ki munta ñàkk léeg-léeg ngir nga mën koo convaincre. Qiila laha duxuli sarx falamma ra'athu xasibathu lujjatan wa kashafat an saaqayha qaala innahu sarxun mumarradun min qawarir qaala rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Suleymaan dafa xam ne kii mënu koo ñàkk gondi tey.
Bu waxee bi ñu jéggal ma ko. Moo tax mu won ko loo xamante ni daf koo waar. Marbre bi nga xam ne xaw ma lu mu doon sax, damaa defee marbre rek. Ba mu ne ko fa duggal, muy dugg gis xa takk ndeeram di feeñ ci mu yaakaar ne am ndox la. Moom buur ba mu ne ko dum ndox de. Waaw, ginnaaw bëgg-bëggam Yàlla nuru na ne loole bu doon loolu du dugg ca loole. Fa la jaare ba ne kon man xam naa ne kii moom aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Loolu ngir boo gisee ma wax ko foofu mooy boo ko dee jàng tax xam ca dara wala di ca jéem a xam dara doo yokkat. Loo xamul nag, loo xamul nag, loo xamul nag xamoo ko. Loolu kon mooy lenn ci jagle alquran. Ñu jàll ci ngëneelu jàng alquranu karim. Alquranu karim jàng ko am na ngëneel lu rëy, am tuyaaba ju rëy. Alquran wax na ko, hadis wax na ko. Alquran nee na nit ki su fekkee mi ngi jàng alquran dañuy def digganteem ak nit ñi gëmut Yàlla kiiraay, kiiraay. Boroom xam-xam yi ne lu mu jublu ci xijaaban masturan jooju ci wa iza qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil axirati xijaaban mastura. Boroom xam-xam yi ne benn kiiraay loolu nekk loo xamante ni nit ki bu dee jàng alquran ci kanama bi yéefar ba gëmut alquran, lum ca gëm rek yéefar ba weddi na ko ca. Lum ca gëm moom jullit bi, yéefar ba weddi na ko. Looloo tax sam fi mu ne ni daanaka yónnente bu nekk sunu borom nee na sàkkal na ko noon boo xamante ni lu mu baax rek noon booba umpale na baax googa. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan. Ku doon yónnente yooyu itam loo baax ci baax sunu borom boole la ak noon boo xam ne sa baax googee du ca gis lenn. Duudu ma may ak Sëriñ Tuubaa, loo baax rek mu gën koo sànk moom. Naka noonu itam ñi firee lii noonu dañ ne kon alquran yow mi koy jàng te gëm ko lum la gindi rek réeral na ko ka ko gëmul mu yéefar ko. Am ñu ko firee loolu, am ñu ko firee nag ne kuy jàng alquran bokk na ca ngëneel la mooy yéefar bu la naroon a lor itam du la gis balay mën a lor. Loolu nag niveau la nit ki da cay yegg, ndax defantu moom daa baaxut ci lenn ak raay raay baaxut ci lenn. Niveau la boo xamante ni ak gëm la goo xamante ni ku yegg fa mu yegg itam boo jàngee alquran mën a gis loola. Ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee nañ Ummu Jamil ba mu ko bëggee lor, mu xam ne kii daf koo bëgg a toroxal ci biir nit ñi, dafa jàng alquran ñaan Yàlla mu musal ko ci jigéen jooju. Nee na fa mu toogee ba Ummu Jamil ñëwee gis ko, ma fekk yonent bi ngi toog Abu Bakrin, Abu Bakrin dong la Ummu Jamil gis, gisut yonent bi te fekk ñoo ngi toog. Kon loolu bokk na ci ngëneelal jàng alquran. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne woon man qara alqurana min adan amin qad qultu daa wal qalbu minni mutmain. Nee na kuy jàng alquran mucc nga ci jëpp loraange. Nee na loolu nag daa ko wax te ànd ci xel mu dal ak xol bu sedd ak gëm gu ma ko gëm. Beneen ba sunu borom wax na ne ci ngëneelal jàng alquran ne ñii jàng alquran tey taxawal julli tey fob seen alal di ko joxe ngir jëmmi Yàlla ci lu feeñ ak lu nëbbu, ña ngay yaakaar commerce goo xam ne du lamp. Inna alladina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur. Ñu ne nag loolu dafay tegtal ne kon alquranul karim ku koy jàng itam sunu borom dalay bindal tuyaaba joo xam ne du jeex. Sunu borom itam wax ne warattilil qur'ana tartiila, mooy alquran boo ko dee jàng nanga ko jàng ci teey. Boo mënee maxaarijul xuruf nga di ko def tam bañ laa tax a jóg moom rekk.
Te ngay rafetal njàngin ma tey settantal maanaaya. Yonent bi waxoon hadiis boobu ñu waxoon ne araf woo jàng sunu borom bindal la ci tuyaaba. Waxaat ci beneen xadis ne na ngeen di faral di jàng alquran, ndax ku koy jàng ëllëg bis penc moo lay ram. Waxaat ci beneen xadis ne nit ñu daje ci benn néeg ci néegi Yàlla yi di jàng alquran di ko nafarante ci seen biir, sunu borom day wàcc ci ay malaayika ñu wër leen, mu muur leen ak mbalaanam yërmande ba noppi wa dakarahumullahu fi man inda. Yàlla bu doon ci wax ci dañu mën ne Yàlla dana leen bàyyi xel, dana leen bàyyi xel. Naka noonu tam alquran karim ku koy jàng ci gàttal dangaa war di settantal maanaaya, ndax sunu borom moo ko digle. Afala yatadabbaruuna alqurana walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira. Ak afala yatadabbaruuna alqurana am ala qulubin aqfaluha. Nee na alquran dis koy settantal. Mu waxaat ci beneen aaya ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albab. Settantal nag weesuwul mooy nga concentré wu ci, fas yéene koo xam. Dafa metti nag ndax am xel ngay sonal, weesuwul loolu. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne benn aaya nga jàng ko settantal ko moo féete kaw nga wàcce woon kaamil ba mu jeex te xamoo ci dara wala settantaloo ci dara. Waxuñ ne jàng alquran te xamoo ci dara baaxut, baax na de, waaye léegi da ko gën. Te jullit nag la gën lay war a dul. Mu tegaat ci ne wax nañ ne sax ku dul settantal Yàlla du la fay tuyaaba. Wa qiila inna gayra di tadabburi laysa lahu ajrun lada dil qadari. Kon nag suñ xamee ne nii la alquran toll, lii la Yàlla diggee ci ku koy jàng te njàng ma dëggu, lii la ci yonante bi diggee, war nañoo xoolaat nafaraat ni ñuy jànge alquran ba man cee jariñ. Nañ déglu imaamul Xasaali nee na ku bëgg kuy jàng alquran te bëgg caa jariñu mënoo ñàkk a bàyyi xel fukki mbir yi. Wax man nag koo xam ne daf ko bëgg di raay raayal di dem rek, ndax bari na ci nit ñi nag, waaye nee na ku ko bëgg di jàng te di ca jariñu mënoo ñàkk a bàyyi xel fukki yi muy bëgg a tudd. Ba ca njëkk mooy yow miy jàng alquran, imaam Xasaali nee na la la njëkk a war mooy na nga xam màggaay ak wax ji ngay jàng fan la toll. Na nga xam màggaay ak wax ji ngay jàng, na nga xam itam ngëneel ak Yàlla ci mbindeefam yi ak nangu gim nangoo wàccee boppam ak kaweem ga ngir xamal mbindeef yi li mu bëgg ci ñoom. Nee na loolu na nga koy bàyyi xel, na nga ko jiital, xam màggaay ak wax jooju muy benn. Ñaareel ba, na nga xam màggaayab ki ko wax. Boo xamee màggaay wax ji, na nga xam màggaayab ki ko wax. Yow mi koy jàng, na nga xam ne wax jii ngay jàng du waxi mbindeef, du nit nag, du jinne. Na nga xam teg sa bët ci laa yamassuhu illa al mutahharuna jam waxoon ci aaye 89 ca suratul Waaqia. Nee na boo ko xamee da nga xam ne dangaa war a laabal sa xol ba du tilim, ba mu set wicc. Nee na dangaa war a xam ne ginnaaw dana ne maanaam sab loxo wërta laal deru kaamil bii lu dul ne da nga ànd ak laab. War nga caa mën a xiyaase nag ne kon doon ne làmmiñ bu nekk ak xol bu nekk mën a am xal alxuraan. Xol ba dafay set wicc doog di man alxuraan mën caa dugg. Loolu la wax ne fal yutahhiril qaari'u qalbahu an kulli rijsin. Ndax mu ne wa kama laa yasluhu lamsu jildil mushafi kullu yadin fala yasluhu li tilawati xurufihi kullu lisaanin wala li nayli maanihi kullu qalbin. Nee na ginnaaw doon ne loxo bu jóg mën a laal alquran, ndax dañ naan ko demal jàppi ba set wicc doo koy mën a laal.
Nee na war nga caa mën a xamee kon ne ay arafam itam doonu làmmiñ wépp ko mën a jàng, làmmiñ wa dafay laab, kon xol ba itam dafay laab. Wax ju kawe la. Kon nee na na nga xam màggaaye wax ji, xam màggaayab ki ko wax. Ñetteel ba ci yim wax ne mënoo koo ñàkk a bàyyi xel soo bëggee jariñ ci sam jàng alxuraan mooy na ngay teew. Xam nga teewlu nag boroom xam-xam yi dañ koy ñàngal ba nga xamante ne ñoo yaakaar ne kenn mënu ko, rawet sorewut ak li ñu tuddee alxusu fi salaa. Dañ koy firi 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 ba nga xam ne jullit bu simple bi sax day yaakaar ne lii kenn mënatu ko, mën naa ko baax. Ni nga xamante ni nii la lenn boroom xam-xam yenn yi jafee la lu baax ba ku nekk ne lu baax kenn mënu ko am, te lu baax a ngi yomba yomb, lu baax mi ngi yomba yomba yomb. Naka noonu ragal ci sa biiru julli itam boo ca jéemee man ca am dara. Ragal ci biir ak julli ak teewlu gi ñu lay wax ci jàng alxuraan weesuwul nga yëg ne yaa ngi téye waxi ku mag, yaa ngi jàngi waxi ku mag, yaa ngi jàng wax ju mag. Mooy loolu mooy teew. Ni nga xam ne boo tegoon toogoon ci kanam kilifa gu mag, bàyyi xel gi nga koy bàyyi xel rek, loolu lañ tuddee alxuson fi salaa, moom lañ tuddee itam alxudur asna tilaawatil quran, bàyyi gi nga koy bàyyi xel. Bàyyi xel nag mu firee ko ne da ngay fexe ba sa xel dara du ci rot lu dul li nga sëgg di ko jàng muy alquran. Ndax mu ne nit ñu baax ñi kat yeggoon nañ foo xamante ni suñ dee jàng alquran ba jàng benn aaya te xamuñ la aaya bay wax, duñ fa jóge, dañ koy baamtuwaat, dañ koy baamtuwaat ba keroog am lu dugg ci seen bopp ñu doog di jàll. Waaye nag da ngay gis koo xamante ni waxtu nekk mi ngi wàcc alquran, waaye waxtu nekk itam mu ngi ci romb lu mu xamul, waaye waxtu nekk itam du ko faale. Nee na nit ñu baax ñi suñ masaa jàng alxuraan ba yegg ci aaya bu ñu xamul, mën nañ faa yendu wala ñu fanaan fa di ko baamtuwaat. Kon loolu mooy teew. Ñeenteel ba nee na mënoo ñàkk a settantal, ndax nee na imaam Ali nee na jaamu yàlla gu àndut ak xam-xamu fiq deesu ci séntu aw yiw. Jaamu yàlla gu àndut ak xam-xamu fiq deesu ca séntu aw yiw, waaye njàngam alquran mu amul settantal deesu ca séntu aw yiw. Laa xayra fi ibadatin laa fiqha fiha wala fi qiraatin laa tadabbura fiha. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ba muy tënk yooyu nga xam ne dana gàllankoor nit ki mu xam alquran ne qad saddaha anhu asyaun tuaddu ila sab'i rada ila afatin dasisaati dambun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya ictimaadun lil xaliqaati kadaka dofu yaqinin wa huwa saadisuha wa sabauha bi taksir ibtidaati. Nee na yii mooy yi gàllankoor nit ki ba du mën a xam alquran: bàkkaar, rëy, nuur ci am po, bëgg àdduna, sukkandiku ci mbindeef yi, yàq donfu yaqinin mooy kóolute gu néew doole, bari ay bidaa. Juróom-ñaareel ba ci fukki ya nga xam ne moom la imaam Xasaali doon wax, dafa wax ne boo jàng alquran tam na nga fexe ba loo gis alquran di ca wax ak yonente bi wala mu cay wax ak jullit yi, na nga gëm ne yow lay waxal. Yow mi koy jàng, na nga gëm ne yow lay waxal. Soo fekkee fekk nga fa ndigal, na nga gëm ne yow lay digal. Su dee tere, na nga gëm ne yow lay tere. Loo ci gis muy digal, na nga gëm ne yow lay digal. Loo ci gis muy tere, na nga gëm ne yow lay tere. Juróom-ñetteel ba, nee na na nga fexe ba sa xol di jeexit ci aaya yi, ngay ànd ak xaal topp aaya yi ak na mu dikkee. Bu aajee jàq, na nga jàq wala nga jàq-jàqlu sax. Su aajee ragal, na nga ragal wala nga ragal ragalu. Su aajee yaakaar, nga yaakaar, te bañ a ëppal ci yaakaar ji. Waaw, nee na bañ a ëppal ci yaakaar ji, ndax tan nee na kat li ëpp ci aaye alquran yi yaatalut dafay xatal, yaatalut dafay xatal. Loolu mooy lan?
Nee na foo gisee mu tudd fa moom alquran, fu mu tuddee ak njëggal ak yërmande, nee na jot ca du yomb de, jot ca du yomb, ndax da cay tegaat ay sart. Fu mu tuddee moom alquran njëggal ak yërmande, nee na jot ca du yombe noonu, ndax da koy lëkkaleeki sart yoo xamante ne sart ya ka koy xam mooy al aarif, aji góorgóorlu. Nee na foo digg alquran ne wa inni la gaffaarun, man Yàlla ab jéggalaa kon la. Nee na xoolalam ca teg liman taaba wa amana wa amila saalihan summa ihtada. Ah, da ngay yem ci bu njëkk bi rek, wa inni la gaffaar, Yàlla day ab jéggalaa kon la, te xamoo ne ka muy jéggal ñii ne ña ca topp la, liman taaba wa amana wa amila saalihan summa ihtada. Bu ne itam wal asri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu, xool lam ca teg wa amilu saalihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabri. Moo tax mu ne alquran lu ci bari day xatal ngir bëgg nit ki góorgóor, jullit bi góorgóor. Mu ne foo gis nag mu tënk ko, bul yaakaar ne tënk googu ak woyofal la. Bu ne inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin, nee na yërmande Yàlla jege nañ way rafetal yi. Nee na bu mu tax nga naagu de, ndax benn baat dafa tudd, waaye nee na al ihsaan yajmaul kull, rafetal lépp nga ca biir. Bu mu tax nga yaakaar ne gàttal googu mu ko gàttal ak tënk googu mu tënkal daf laa yombal. Moo tax mu ne moo tax yonente bi xam fa yàllay waxe bam ne Ibnu Mas'ud kaay jàng alquran dégtal ma ko. Ibnu Mas'ud ne nu ma la koy jàngale ci sa kanam te wàcc ko ci yow. Mu ne ko dama koo bëgg a dégg ci keneen ku dul man. Mu tàmbali ko ca bopp sooratu Nisa di jàng bay fa kayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ibnu Mas'ud nee na bi mu yëkkatee dafa xool gis yonent bi ronxañ yi toog. Yonent bi ne ko doy na. Xoolal kooko fam yegg ak xam masuliyat wala responsabilité ya koy nit ba tax mu jooy. Moo tax itam mu ne am na ci nit ñu baax ñu koo xamante ni ba mu déggee fa ida nuqira fi naaquuri fa la daanoo xam, fa la daanoo xam. Fa ida nuqira fi naaquur, loolu moom dafa nuru luy kërëng rëngi sax ci baat wala bu baax boobu. Moo tax nag imaam Xasaali ne wa hakaza fal lisaanu yurattilu wal aqlu yutarjimu wal qalbu yattaizu. Nee na nii rek day àndandoo, làmmiñay jàng, xelay tarjama la muy jàng, waaye xol mooy waar, te yëpp ay àndandoo rek. Juróom-ñeenteel ba cay ma waxoon mooy nee na dana yegg foo xamante ni moom miy jàng alquran te sàmmonteeg lii muy wax, dana yegg foo xamante ni day jël ñëpp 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 ba mel ne aaya ji dafa yees peq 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 mu koy déggee ca Yàlla ma ko doon wax. Di jàng ba far mel ne Yàlla mi doon wax aaya ji mooy wax ak yow directement. Moo tax Jaafar Muhammadul Sadiq da doon julli di jàng alquran ba sàgg mu daanu xam, ba mu xemmili ko ñu ne ko lu la daloon, mu ne laay ji ma doon jàng ci biir julli gi dama ko doon baamtu di ko baamtu ba dégg ko ci Yàlla ma ko waxoon, moo tax mënatuma téye sama bopp. Am na ñu fa yegg de, loolu am na ñu fa yegg de, am na ñu fa yegg de. Kon nit ki dana jàng ba mel ne Yàlla far mooy wax ak moom. Fukkeel ba te mooy mujj ci yim waxoon ne kuy jàng Alxuraan war na ko bàyyi xel, mooy lu mu gis ci Alxuraan ci aw tagg bu muy tagg way gëm Yàlla ya, Bum yaakaar ne moom lay waxal, da caa bokk. Bu ko sédd sa bopp yaakaar ne yow maa mel nii, déedéet. Na gëm ne ñami waxal du moom. Inna almuttaqina fi jannatin wa uyun aaxidina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Ba aayee jeex. Nee na soo dee dégg loolu muy ay tagg di ay soññee di ay ndigal, ndigal moom jëfe, waaye bu dee melokaan na nga gëm ne ñeneen lay waxal ñoo xamante ni yëgg goo fa, damaa war a góorgóorlu ba yegg fa. Waaye nee na soo dee jàng ba yegg si ci aaya yoo xamante ni nag waaye gàttañ ñu ne dafay wax, na nga gëm ne yow la, ba nga góorgóorlu mën caa génn, ba nga góorgóorlu man caa génn. Inna al insana xuliqa halua ida massahu sarru jasua wa ida massahu alxayru manua. Jikko joo ci gis tam ju baax na nga ko jéem a melowoo, waaye bu ko jiiñ sa bopp, na nga gëm ne martaba la boo xam ne am na ñu ca yegg, damaa war a góorgóorlu ba yegg ca. Boo ci gisee loo xam ne daf koy ŋàññi itam, na nga gëm ne yow a dangaa war a góorgóorlu man caa génn. Li ñuy tëjee waxtaan bi tam laaloon mawduu bi mooy alquran nekk gi mu nekk kiimaan yoo xamante ni lott loo na mbindeef mu nekk ci mu andi lu ni mel. Kiimaan la joo xamante ni ni Yàlla baaxe woon yonente yi fi jiitu woon, jox leen ay kiimaan yoo xamante ni yonente bu ci nekk dana ca dëkk aw nitam ne leen mënu leen koo andi. Noonu la defal yonente Yàlla Muhammad. Jamono yonente Yàlla Muusa, jabar ak njabaraatee xewoon, sunu borom jox ko aw yat boo xamante ni ba mu jommalee njabarkat ya dañoo wëlbati ko gëm ko. Jamono yonente Yàlla Isa nee nañ xam-xamu tëbb moo xewoon, sunu borom jox ko loo xamante ni jaaxal na docteur ya, muy dundal ko faatu ak wéral koo xamante ni dafa judduwaale ngumba ak ku siti dal. Yooyu mu nekk kiimtaan yoo xam ne jaaxaloon na ñam bokkaloon jamono te mënuñ ko def. Looloo tax itam bi mu dikkee ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu wàcce ci fekk ñoom wax lañ siiwe woon ak mën a way, mu wàcce ci moom téere boo xamante nii jaaxal na waykat yi, jaaxal na arab yi, ba am ci ñoom ñoo xam ne yaakaaroon ne moo ko fent. Sunu borom ne yonent bi wax leen ne suñ yaakaar ne wax ji jógewut ci ku dul Yàlla, nañ fexee andi lu ni mel. Buñ ca yem, waaye kuñ xam nañ dem sàkku ci moom dimbal, nañ jàppalante, waaye duñ mën a andi wax ju mel nii. Ñu dem ba sàgg mu ne leen fukki saar sax laa soxla rek, fukki saar rek koo ci mën a andi na ngeen ko andi. Am yaquluuna iftaraahu qul fatu bi asri suwarin mislihi muftarayat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Andi leen fukki saar. Ñu dem ba sàgg mu ne leen wennoo saar. Am yaquluuna iftaraahu qul fatu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ñu dem loola ca Màkkaloon, ñu dem ba ci Madina, ñépp nekk fa, yahood yaak ñépp nekk fa. Mu wàcce suratul Baqara ne leen su fekkee da ngeen di sikk sàkk ci lii ñu wàcce ci sama jaam bii, andi leen saar wu ni mel, woo leen ku ngeen mën a xam lii ma leen wax, mënu leen ko ci li paase te du ngeen ko mani. Loola ñoom itam defuñ ko. Noonu lañ demee ba nga xamante ni ba sunu jëmmi jamono ji kenn ku fi andeegun lu mel ne alquran amu fi. Am na ñu doon jéem fa asbaxu udxukatan. Moo tax nag ñu xam ne lii moom fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, muy alquran karim. Yéeme na ci ay anam yu baree baree bare, fi fasaxati alfaazihi aljaamia li kulli saraiha. Kii maana ngi ci lu ci nekk doyoon na aw waxtaan boppam, mooy Ni mu amee fasaaxa moom alquran ak ni mu leer, ak naka noonu itam ambaauhul xaybiya wa axbaaruhu an kawaamil zaman, li nga xamante ni alquran wax na ko te xewagutoon tam xew wala dana xewi, loolu itam kiimaan la. Li mu waxoon ci itam ci ñi fi jëkkoon jàlloon mu nettali seeni jaar-jaar, firim fàcce ko itam kiimaan la. Naka noonu li mu indi ci ay atte yoo xamante ni day defar dund ak mbindeef yi itam kiimaan la. Naka noonu itam secret yoo xam ne ci wàllu xam-xam yoo xamante ni ba ci suñ jëm jamono ju mujj ji la borom xam-xam yeeg seen jumtukaay yu xereñ yi doog di mën a gis ne loo alxuraan waxoon bu yàgg moo dëppoog lii, loolu itam kiimaan la. Beneen toppa mooy la ko gën a nekk kiimaan, lii lépp nag mi wàcc ci ala rasulin nabiyin ummi boo xamante ni lam yaarifil qiraa wala kitaab, yonente boo xamante ni mënta jàng aw turam, mënu koo bind, ba noppi lii wàcc ci moom. Naka noonu itam sariya bi nga xam ne àndaale na ko tam nekk saaliha li kulli zamanin wa makaan. Kon mbokki jullit yi, lii lañu andi woon ci alquraanu karim, wax taarif bi luxatan wastilaahan, wax bind ga ak dajale ga, wax yenn ci bayaanaat yi aju alquran ak ngëneelam ak jagleem, ak wax li ci imaamul Xasaali wax, ak wax lenn li mu nekk kiimtaan. Ñun nag lépp loo xam ne wax nañ ko fi tamit njuumte, ñoo ngi koy jégalu, te xam ne wax dëgg Yàlla nag waxtaan yu doon suñu waxtaan, dañu koo santoon rek ñu ci doon jéem, waaye ñi ñu ko gënoon xam ñi ngi fi, ka ñu ko gënoon xam te moom lañ ko santoon, waaye lii la Yàlla dogal, lii ngeen taseel itam. Kon nag bu jubee yàlla nañ ko Yàlla nangul, bu amee njuumte yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Am nañ fi rek ay taaliqaat yoo xam ne nii bëgg nañu balaa jant balaa ñoo nodd. Am nañ fi ñetti taaliqaat: benn bi Oustaz Balla Mbengue, bi ci des Oustaz Cheikh Bakke Fadal, bi ci des Oustaz Yaakhoba Badiane ak Oustaz Xaban Dieng. Ñu gàttal rek ndax comme léegi ñu nodd. Oustaz Balla Mbengue anam na jige si, fal yatafaddal mashkuran.
Dafa am rek lu ma bëggoon a wax. Xam naa ne sax du xam-xam, waaye ay xalaat la. Ma bëgg a wax it ne ñu bëri nañ bàyyiwaat xel waxtaan ji, maanaam ñu bëri nañ bàyyiwaat xel waxtaan wi. Ab jullit li gën ci moom mooy alxuraan. Lu dul alxuraan rek, ab jullit alxuraan a gën ci moom. Kon suñ koy wax, def naa mën nañoo wax ne wax nañ la gën ci lu ñu war a wax. Kon nag waxtaan wi bëri na ay wax ju ci wax ju Sëñ Fall wax, wax ju bëri ay njariñ, waaye nag am xel moo koy taataan. Yu tënk yu bëree ngi ci biir waxtaan wi, ay leçon yu bëree ngi ci biir waxtaan wi. Maa ngi sant sama bopp, sant nit ñi daal ñu bàyyi ko xel, ndax ay njariñ a ngi ci. Waaw, man lu bëri lu ma xamutoon xam naa ko ci, lu bëri lu ma leeratoon it leer na ma ci, te xam naa ne dina ma gën a leer. Loolu nag maa ngi koy ñaanal sama bopp, di ko ñaanal ñëpp, ndax alxuraan moom moo baax ci jullit ñi. Waaw, xanaa damay wax rek ne waaw, ñun ndax suñu école yii ñi ngi fiy jàngale alxuraan ni ñu war a jàngale alxuraan? Ak question la bu may posé, ñeme naa cee tontu nag. Tontu bi mooy déedéet. Waaw, déedéet, déedéet, jànguñu alxuraan. Déedéet laay wax man, jàngalewuñu alxuraan. Waaw, Sëñ Fall wax na ba tudd tadabbur alxuraan.
Naan néew nañu xam sax téere bu ñu bind tadabburul Quran. Néew nañu taxaw ci tadabbur. Te damay wax ne man nit mën laa firil alxuraan, mën laa jàngal alxuraan nga dégg, waaye kenn mënta tadabbural kenn alxuraan. Amul kenn ku mën a tadabbural nit alxuraan. Yow dong yaay tadabbur sa bopp alxuraan. Te def naa kon lu mel noonu dañuy wax ne ku jàng alxuraan te tadabburoo ko daanaka sax doo am tuyaaba ja. Jàpp naa ne lu jar a bàyyi xel la. Mu waxee wax ju am solo, mu ne nañ jàngal ndaw ñi alxuraan, waaye bu ñu leen tënk rek ci benn maanaa, ndax suñ borom mën naa baaxe nit ci ak baaxam, ci baax suñ borom dong mën naa baaxe ku ko neex mu am xam ci loo xam ne xamu ko woon, xam ci loo xam ne kenn xamu ko. Loolu it lu jar a bàyyi xel la. Duy caaxaan nag, duy kaf, duy yu bari, baaxu yàlla dong lay doon. Li ma bëgg wax leneen mooy alxuraan, man jàpp naa ne ñun am nañ ci liggéey bu rëy buñ ci war a liggéey. Su ma waxee ñun nag jullit ñëpp laay wax. Waaw, bu ma waxee ñun ñi nekk fii laa bëgg ñu njëkk koo dégg. Ñun ñi ñu toog fii ñëpp, ku ci nekk loo koo mën a doon ak loo mën a xam, am nga liggéey bu rëy boo war a def ci alxuraan. Amul liggéey booy def bu gën alxuraan. Kenn si ñun rek amul liggéey bu muy def bu gën liggéey ci alxuraan, amu ci. Kon jàpp naa ne war nañu mën a xoolaat alxuraan. Buñ sonnul ci alxuraan, buñ ci deful lu ñu war, suñ dund yëpp dana niil ak lu ñu mën a liggéey. Jàpp naa ne am na lu bëree bëri loo xamante ni war na koo liggéey jëmale ko ci alxuraan, mooy jàngal ko nit ñi, sonn ci mot saaroo, leeral ko ñum leeru seen bopp, fexe ba njariñ ñi nekk ci alxuraan nit ñi jariñoo ko. Loolu nag ay yu bëri la. Waaw, bëri nag ñoo xamante ni bi sama classe bi la dañuy nekk di wax rek, di oyofal lool alxuraan, di ko oyofal lool. Waaw, te man damay wax ne aayab ci alxuraan buñ ko waxee taxaw ca sonn ca, ku ko dégg da nga rëg. Waaye xul waxal huwa moom allahu yàlla rek noonu dem noonu, man dama jàpp ne suufeel li alxuraan di peese la doon, maanaam maani yi nga xam ne ak yu am solo yi nekk ci alxuraan, dama jàpp ne suufeel ko la. War naa taxaw ci aaya yi, setantal ko bu baax, tadabbur ko bu baax. Man ñi jàngal alxuraan ak di firi alxuraan war nañu cee tey lool, setan sonn ci lool. Waaw, li ma bëgg wax lépp xam naa ne damay toog fii di wax ba bët set, waaye du jeex. Maa ngi jégalu ñëpp te sant Sëñ Fall bu baax a baax, di ko ñaan suñu borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di am mbégte ci waxtaan wi Sëñ Fallou def, muy waxtaan bu am njëriñ boo xam ne bi Oustaz Balla mujjee muy war nañ koo seetlu bu baax te seetantal ko. Te it li am solo ci waxtaan muy boo ci teewee lañ daan wax ne boo nee toj na toj na toj na fa, ku dem yóbbu saw tojit ndax ñu xam ndax jariñ nga ci bu baax. Daanaka ñetti yëf rek yu gàtt alquran ci lay tàmbalee, wala ñetti yëf yu gàtt yoo xam ne rek ku ne xam na ne alquran géej la koo xamante ni suñ njariñ ñu lu àdduna ak alaaxira mi ngi ci. Ku xool muy point bu njëkk bi ci li may wax rek muy alquran ginnaaw bi wàccee ci suñu borom, ñu xam ni wàcc Ci tawaatur nga xam ne amul lenn lu ci manqué, lépp mat na. Am na lu ñuy tuddee al qawanin al wadiya, muy ci àdduna am nañ ay règlement yu leen tënk. Mooy bu ñu seetloo bépp mujtama bu mën a doon ak am réew, mënuñoo ñàkk dox ci ak nosu ak ay règlement yu leen di tënk, leen wax ne aw leen fii. Loolu su amee day yombal dund gi, yombal jëflante bi, ñëpp mën a am jàmm. Moo tax ñu gis ni kon wàcce gi suñu borom wàcce alquran ci jullit yi day doon lu mënta ñàkk, ngir mooy régler seen àdduna, moo leen di may tamit jàmm ëllëg. Ñi ko gëm di ko jëfee, di jëfe alquran, am na beneen kuréel goo xamante ni wala ñeneen ñu dul ay jullit, ñoom jëfe ñu alquran waaye fard nañ ci seen réew, ñoom it xam nañ ni xay dund gi mëne su ko bàyyi noonu rek, faaw mu am ay règlement leen tënk, ñu ñoom it ñu teg ay xawaanin ak règlement. Boo seetee ñoom lañ teg ak li suñ borom teg, soree gu mat a mat moo ci am. Benn rek li sëñ Fall wax sànq, alquran suñ borom la bàyyi ko te deesu ko soppi te mat na te njariñ la ëmb, te it ba addunay tukki duñ ko mas a soppi. Boo seetee li doomu aadama yi tëral te ay doomu aadama rek dañ te ak bachariya mooy ne ci ñoom, manqué gu mën a manqué wala taxriif guñ koy mën a taxriif di ko soppi, day toppi seen jamono ñoom. Bu leen demee bañ arrangé leen, lu leen ci dëppoo ñu bàyyi noonu, lu leen ci arrangé wu ñu dindi ko. Kon bokk na li nga xam ne wut dox na différence boobu am na ci diggante alquran ak yeneen règlement yi nga xamante ni àdduna nit yi àdduna yi moom lañu tëral di ko wax. Beneen bi muy alquran li suñu borom wax ne maa farratnaa fil kitaabi min shay, bàyyiwul dara, lépp lu mën a doon rek tam doon njariñ ci àdduna ak àllaaxira, suñu borom tudd na ko wala indi na ko. Buñ seetee ci lu gàtt rek, lépp luy lay ay problème économique, li alquran yu'aaliju al mashakil al iqtisadiya. Li may wan ne rek ci suñ dund gi rek bàyyiwul dara. Looloo tax alquran di xaraamal riba ngir jëflante bi al muamala ci wàllu tijaar ak lépp mën a jaar yoon. Wa ahalla llaahu al bay'a wa harrama riba. Beneen bi saafara na li ñuy tuddee al masakil al ijtimaaiya, di ko xaraamal li ñuy tuddee bépp jikko bu bon ci lu mel ni zina, wala taqrabu zina, li ñu wax ne an nahyu anil qurban qabla nahyi anil ityaan, ku ki ni la bul jege, kon laal waxi nopp. Beneen bi gis nga sàcc, jël say yoonal ko ngir mu doon yoon woo xamante ni ci la ñuy mën a takaasur, ci lay mën a amee ba ñëpp mën a jaareen, ku nekk ñu lay mën a delloo ci aw askan bu ñu xam. Loolu alquran moo ko réglé. Beneen bi al masaakil al iqtisaadiya, alquran da koo saafara. Li mu wax ne yéen ñi nga xam ne ngeen gëm yàlla, gëm na ngeen topp yéen yàlla ak yonente bi ak ñi nga xamante ni dañoo méngoo seeni mbir te bokk ci yéen di ay jullit. Bi muy mujj rek muy ci wàllu xissa bi sëñ Fallou doon wax, nga xamante ni ak settantal bu am solo am na yu ma ci jot a jàpp, muy ci wàllu kilifa ci xisab Suleymaan boobu. Boo dee seetlu da ngay gis ni bokk na ci yooya ci yi nga xam ne kilifa tamit war na ko bàyyi xel, mooy alxirsu ala xifzi raaya, mooy sàmm famille boo ko amee wala njaboot loo li nga yilif. Ndax Suleymaan ba mu toogee ba mu yàgg gisul hudhud mooma, wa tafaqada tayra fa qaala maa lii laa ara al hudhuda am kaana min al ghaibin. Ndax settantal moo tax mu mën a xam ne hudhud bokkut, nekkut ci gaay yi, mu wëri ko. Kon nag képp ku yor famille waa lu mën a doon loo yilif rek war nga koy saytu di ko bàyyi xel. Ñaareel ba ci wàllu kilifa ba tey war nay moytu ñu koy ger, te loolu nag waras na koy def sax waxtaan richwa waroon naa mën a bokk ci waxtaan yi fii yi ñu waxtaane. Ci da ngay déglu yu baree bari ci jamono yi ñu nekk nii rek, ci yoo xamante ni boo ko déggee ci wàllu riswa rek, buñ la ko waxee da ngay naan kon Sénégal ñëpp dañ leen a ger, ñu ci bari bopp ci barab yi baree bari. Loolu ci riswa boobu rek Souleymane bi ndax bi mu jotee leetar bu gàtt boobu ba liir ko ba pare, xelam mi mu jëfandikoo na bàyyi ma yóbbul ko addiya, jox ko ay loo xamante jàpp na bu ko Souleymane gisee ca alal dani ah dana cellantu noppi ci woo boobu mu koy woo. Qaala atumidduunani bi maalin fama aataani Allahu xayrun mimma aataakum bal antum bi hadiyatikum tafraxuun. Man kon day mel ni ñoom lam leen di indil madar la, waaye moom lam yor moo gën a fort, moo gën a riche. Moo tax Souleymane loolu it ab xisa yi bu ñu ko day jàng, jànguñu ko rek ngir xam ko, waaye ngir mën koo jëfe la. Ñoo ngi jégalu bu baax. In uridu illa al-islaah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu alaykum wa rahmatullah.
Wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin wa baad.
Ñi ngi sant bu baax sunu sëriñ bi fii def waxtaan wi tey, mu fàttali ñu wax dëgg Yàlla ay jataay yu am solo yu mu daan seq ak ñun ci wàllu wi. Xaj na comme waxtu wi sori na ci li ci des bariwul itam, rafetlu rek li fi sëñ Fallou wax lépp ci jàng ci itam, waaye di taxaw ci benn tomb ci li mu wax ci Muhammadul Ghazali moomu al-Muasir, li mu wax ci firim alxuraan mi nii nañu jàngal ndaw ñi firim alxuraan tafsir te bañ leen ci tënk, bañ leen ko tëjal. Mouhamed Ndiaye mi day koo xam ne day gëstu lu bare bari ci wàllu technologie, wàllu tëbb, wàllu leneen ak leneen, moom ci yëpp lay gëstu. Léeg-léeg dañ ciy faral di waxtaan, léeg-léeg mu gis lu ko yéem mu ni ma xoolal lii ba pare nattale ko ak alxuraan. Waaye moom ak man yëpp léeg-léeg dañuy faral di seetlu dellu ginnaaw gu jullit ñi dellu ginnaaw ci loolu. Moo di ni lu ci ëpp léeg-léeg dañuy topp ci découverte scientifique yi nga xam ni ulamaul gharb ñoom ñoo ko def, muy boroom xam-xam yi dëkkee Occident, ñu naan moo ne alxuraan waxoon na ko fii. Loolu ci boo demee ci kawaakib yi, ndax bu yàggul rek am na beneen découverte boo xam dafa ñëw ngir tebbi lañ xamoon, moo di ni al ardu taduru xawla shams. Am na ñoo xam ne dañ ni wax jooju amul, taxawul scientifiquement, wax jooju taxawul. Am ci ñu delluwaat ci alxuraan bëgg jëlaat aaya ba firiwaat ko, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdirul aziz al alim wal qamara qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjun al qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala laylu saabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbaxuun. Yaakaar naa noonu la demee. Wa kullun fi falakin yasbaxuun jooja ñoom it ñu bëgg caa tegtaluwaat ba indiwaat lu saxal découverte boobu. Ca loolu même bu amee taxalluf la, taxalluf la mina naaxiya technologie ak tafsirul quran ci boppam. Mooy toujours nit ñi nekk ci biti nga xam ne sax duñ ñu gëm alxuraan, ñoo ñuy jàngal lu ñu sukkandiku ñun ngir firi alxuraan. Yaakaar naa jullit ñi war nañoo renversé waat ni ko Oustaz Bala di waxee lu bari ak Oustaz Hassan Diouf, fexe bay def action te bañ di def réaction, surtout ci jaanib boobu. Beneen jaanib bi ci des, li mu wax moom ci wàllu tur yu baax yi ci nekk, maanaam boo déggee sunu borom di ci tagg aw nit nga bañ a rafet njort lool ci ni ca nga bokk. Loolu bokk na ci liy maye xew nga bañ caa boole sa bopp, waaye di jiim nag ngir bokk ca ñooña. Loolu dañoo seetlu ci jamono ji am na ñoo xam ne tur yi gën a rafet ci alxuraan moom la ñu tudde seen bopp, moo xam kenn nit la wala mbooloo, naan di wax ni ñun ñooy ibadur rahman, ndax di bëgg a delloo seen bopp ca na leen tagg bi leen Yàlla tagg ci alxuraan. Li des na tuut ci kanam ba muy tudd ay nit danañ tudd almuttaquun, maanaam day mel ni mbaax gi wala alxuraan lépp dañ koy séddoo rek def ko ay slogan. Ñun de ansaaru din lañ tudd, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Waaye li ci am solo mooy nañ ko jiima doon, maanaam jiim koo doon ca bañ a wax ni bañ a woote woo ni ñun la. La ñaar yooyu bokkul, ndax man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhum, ko nuru nuru lu aw nit ñu boole la ca ñoom. Kon nañ nuru nuru lu ñu baax ñooñu ca bañ ni ñoom la. Xam naa noddu nañ. Beneen bi ci des ma di ko daanele rek mooy wàccam kaamil yu bari yi ci ab lim, jàpp naa ni jiim di xam li ci nekk ba jiim koo jariñoo moo ëpp solo lool. Tafsir bi itam xam nga ni Sëriñ Tuubaa léeg-léeg daana tafsiral mag ñi ay aaya wala mu laa leen daa tafsiral ay taxawaay ci alxuraan. Kon war nañ fi ñu toll di yaatal dégg ci alxuraan, waaye nag dégg googu ne nekk dégg gu sofu ca déggu mag ñu njëkk ñu almufassiruna yu njëkk ya, mu bañ a nekk lu koy tebbi, bañ a nekk luy safaanoo ak moom, waaye di nekk ab lawal, ndax alxuraan dafa am istimraariya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.